TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Xam ngeen ne tey bisub bu rëy la ci bisub diine islam, bis bu rëy la it ci yoonu murit, muy 18 ci muharram, weeru tam xarit. Ñuy fàttaliku fii ci Touba Mbal, kër maam Cheikh Fatta Ko Diop. Ñu toll ci bisub fàttaliku suñu jàmbaar ju mag jooju nga xam ne dafa liggéeyaloon Serigne Touba ba am ngërëmam. Muy bisub fàttaliku ci njaboot gi, di ko fàttaliku ci njiitul xalifaam bu baax bi di Serigne Pal Diop. Ñu toog ci jataayam bi, mu feggoog rakkam ju baax ji di Serigne Lamp, mu duppee ko maam Cheikh Ibrahima Fall, muy wone pasteefu Serigne maam Cheikh Fatta Ko ci yoon wi. Feggoog sëñ Xaadim Diop ak sëñ Cheikh Diop Bambey, sëñ Abdoulaat ak mboolem donga yi rek, ci fàttaliku li ma ko waxee suñu bisub teraanga boobu, ndax teraanga la ci ñun, mooy bis bi Serigne Touba mujj a waxanteeg maam Cheikh Fatta Ko. Loolu nag yombut. Serigne Touba nag day koo xam ne ku naqaree xam la, ay mbiram it da koy sotti fu ko neex. Sunu boroom nag wërsëgale ñu ba nga xam ne suñu jàmbaar jooju, muy suñu maam jooju di waajur di suñu kilifa yu baax yi, bokkoon ci ñi nekkoon ci keppaaram daan ko liggéeyal. Ca nag bokkoon ca ña fa gën a jàmbaare, bu bokkut bu dul ka fa gën a jàmbaare, loolu sax sëñ su ko wax, waaye bokkoon ci ña fa gën a jàmbaare, bokkoon it ca ña fa gën a ràññeeku, ña fa sëñ ba gënoon a wóolu, gën koo jox baat, daan diisoog moom ci yu baree bari. Mu amoon xel mu set, xel mu sell, xel mu leer. Muy jàmbaar joo xam ne it pasam ak pastéefam ci Serigne Touba fees ko natt wees na ko. Ñi ko xam moom xam nañ ne pastéef ci moom la yemoon. Serigne Touba it tàggat ko ba def ci moom li gën, gannaaw bu mu bokkee nag ci juddu bu rëy rëy rëy. Loola tax xëy na du am na ñu ko war a waxtaane ca kanam, waaye won la rek Serigne Touba moom lu ko neex fu ko neex la koy def. Maam Cheikh Fatta Ko nag Yàlla dafa dogal mu bokkoon ci néeg bu mag a mag a mag, muy Kokki. Ak loola taxoon ba Serigne Touba fob ko nag di wane ci moom ay xar baax, ndax daa jëloon, da koo jëloon di ko liggéeyloo ay liggéey yoo xam ne xëy na baaxoo wuta am ci doomi soxna ya, waaye nag liggéey yooya mu liggéey ca la amee ngërëmam. Ca ngërëmul Serigne Touba moom fépp fu waay mën a jaar ba am ko dagan na, yaakaar naa jaadu na. Serigne Touba nag liggéeyloo ko ay liggéey, def ko ci wetam niñ ko waxee, boole ko ci boppam ba mu am ngërëmam. Ngërëm loolee nag ak liggéey bu set boobee nag moom la ñuy fàttaliku tey fii ci bisu 18 ci muharram. Moom la ñuy fàttaliku. Fàttaliku nit jëf ju baax nag daa bokk ci diine. Loolu moom ba diine sosoo ba nëga ni jëf ju baax du suulu, rawatina nag jëfi Serigne Touba joo xam ne da koo def ci ku ko neex, muy jàmbaar jooju ñu ngi ko waxee di maam Cheikh Fatta Ko. Xam naa kon dañuy jox kàddu gi rek Serigne Xaadim mu sof ci suñu kàddu. Sëñ Xaadim, sëñ maam Cheikh Fatta Ko la ñuy fàttaliku tey. Fàttaliku nag nit ku baax, defe naa loolu moom diine nangu na ko. Kon dañ lay jox rek nga seet noo loo ñu ciy dollil ci kàddu yi ak noo koy jubbantee. Sëñ Xaadim, bismillah.
Ni ngi nuyu sëriñ bi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi, sëriñ Paal di xalifa sëriñ Cheikh Fatta Ko. Di nuyu sëriñ Lamp Fall mi nga xam ne, sëriñ Lamp Diop mi nga xam ne moom lañ duppee maam Cheikh Ibra Fall, te tur wuy borom ba lool, muy jëfee jëfi tur wi ñu ko tudde lool, jëf ji it nuyoo tur wi. Waaye sëriñ bi nga xam ne moo fi nekk di sëriñ Paalit mate ko sëkk, fees dell palaasam, yiir njaboot gi yëpp, uuf leen, xeebul kenn, Xeebul soxlas kenn. Kon loolu il faut ñu seeral ko nit ñi bañ xam ne ñi ngi koy sant, ñi ngi koy gërëm, ñi ngi koy ñaanal mu yàgg ci suñ kanam, ak mboolem njabootu Sëriñ Cheikh Faty Tacko, ak mboolem dongo yi ak mbokk yi yëpp. Sëriñ Cheikh Faty Tacko nag dafa nekkoon, comme noo ko Cheikh Moustapha waxee, dafa nekkoon koo xam ne mënees naa toog fii di wax ci moom ba weer wi dee te li nga xam ci moom du jeex, ndax nun xam nañ ci moom lu baree baree bari loo xam ne dañ ko daan dund ak moom. Ndax at mu ne ci at yi ma fekk yu bari daana ñëw suñ sama kër way jur ca Mbulkeel, waaye bu mosaan ñëw, bu ndeeree ba noppi, ba julli gee ba noppi, dañuy daal di indi piliyaan bi ci ëtt bi, teg ko ci pil, mu toog ci piliyaan bi. Mbooloo mi yëpp, waa dëkk bi yëpp, penc mi yëpp dañuy ñëw foofu ci ëtt bi di déglu, toog di ko déglu. Mu naan Sëriñ Tuubaa nee na ma, Sëriñ Tuubaa defloo na ma, Sëriñ Tuubaa wax na ma lii, Sëriñ Tuubaa digg na ma lii, Sëriñ Tuubaa def na li ci sama kanam, ñuy dégg. Kon loolu kenn mënul am lu ko ëpp, ndax Sëriñ Tuubaa moom mooy lépp, mooy lépp, ndax sunu borom moo ko def. Li Sëriñ Muntaxa waxoon, dafa sob sunu borom mu def ko te kenn mënu ci dara. Kon nag Sëriñ Tuubaa ko am ci moom lim am ci moom, kon am ñun ñi nga xam ne nun mooy suñ péete, am na lu mën a wax wala suñuy wax di ko wax feneen. Am nañ lu ñu mën a wax ci Sëriñ Cheikh Faty Tacko wala suñu di ko wax ci feneen. Kon xanaa dañuy gàttal kàddu gi rek, xam ne noonu ñu ko waxee, li ñu xam ci moom mënee su koo jeexal, ndax ku baax koo xam ne kii dafa doon baaxal, ni ko sëñ Moustapha waxee, moom pëstéefam ak taalibeem mënee su koo xiyaas, mënee su koo wax ci làmmiñ. Ndax man mii de wax na ma ba tàyyi, Xaadim man ak Mbàkke, mu ne ma am lekkal desu Tuubaa bi. Moom Touba ak borom Touba, dëkk bi ak borom dëkk bi rek la daan wax. Daf ko wormaaloon ba daanaka dawul jaar ci tur bi, dawul jaar ci kii, daan wax rek dëkk bi ak borom dëkk bi, ndax wor ma jum ko jox rek. Loolu nag mënees naa toog fii di ci wax ba bët set te du jeex. Moom daal ñi ngi sant, ñi ngi gërëm, gannaaw suñu borom boole nañu ci. Képp ku ci sama borom boole it, war ngaa sant sa borom bu baax a baax a baax, te xam ne yow defal na la ay ngëneel. Kon nag ñi ngi ñaan yàgg ko fekke, te at mu ne rek bu dikkee kenn ku ne yëg ak yokkute ci sa bopp ba yëg ko ci sa bopp, te lépp di ngërëmal Serigne Touba ci barkeb Serigne Touba.
Ok, jërëjëf Serigne Khadim, wax ji leer na, set na, ànd nag positif. Dafa fekk ne rek nit ku baax moom booy wax ci moom daanaka mun a weesu ak a baax, ndax lépp loo wax day dellu ci mbaax rek. Rawatina nag ku Sëriñ Tuubaa baaxal, sëriñ bu mag bi moom ku mu baaxal ku ne amatut luñ mën a wax ci moom, ndax taalibeeb Sëriñ Tuubaa la rek dafa doy garaat. Te moom sax bokk na ci lim daan ndamoo, jàpp ma ne am na lenn lu mu daan ndamoo lu dul Yàlla boole kook Sëriñ Tuubaa rek, muy taalibeem bu mu nangu ak ñaanam ni nga ko waxee, barke bii dëkk, barke borom bii dëkk la daan moom daal li sëriñ bu mag bi wax ca junj ko ci ñoom, ulaa'ikal xawmu laa yashqaa jalisuhumu is yaksibuuna al muridina saadat, ñoo xam ne toog ak ñoom rek xéewal la. Loolu moom Sëriñ Tuubaa ko def ci ñoom. Kon li ñuy wax mooy aahin ala faqri saadatin rek, dañuy jooy ñàkk gi ñu leen ñàkk, ñàkk gi ñu leen ñàkk rek la ñuy jooy. Waaye nag teewut ñàkk gi ñu leen ñàkk it nag seen mbir ak seeni barke ak seeni jàngale mi ngi teew ba tey. Kon Sëriñ Lamp, maam Cheikh Faty Tacko ku amoon relation la ak waa kër Serigne Touba yi, ku amoon relation yi ak ñu mbokk ñu seqaloon Serigne Touba, ndax kër Serigne Touba dafa yaatu woon, ku nekk nga fa woon. Ca ñoom dañoo yéenante woon jàmm ba nga xam ne ñoom ku ci ne daa defoon sa morom comme sa bopp. Relation boobu sëñ Cheikh Faty Tacko amoon ak waa kër Serigne Touba yi ak ñi mu bokkaloon Serigne Touba, nga xam ne da koo doxal ci jamonoy Serigne Touba ba doxalaat ko gannaaw sëriñ mag bi, daan ko doxal ba mu leer ñëpp. Bari na kër yooyu dem mu wax ñu wax la seen diggante. Ci diggante yooyu nag lañ bëggoon nga sa barkeelul ñu ci tuuti rek ci diggante relation maam Cheikh Faty Tacko ak waa kër Serigne Touba yi ak ñi mu bokkaloon Serigne Touba. Bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Paal Diop, ñu ngi lay siyaare ci bés bu màgg bii. Bés bu màgg a màgg a màgg la, kenn amul bés bu ne toll ci dëkk bi, ndax Sénégal moom ku fi tudd sëñ Touba xam ne mooy lépp, ku tudd sëñ Cheikh Fatak xam ne lépp la woon foofa. Sëñ Touba yi lépp ci sëñ Cheikh Fatak doon na fa lépp it nag. Ñu ngi sant sëñ Touba bu baax a baax a baax ci lii nga xam ne moo nu ko séddal boppam. Di jiital sëñ Paal Diop mii nag ci nun kër gi ñëpp ànd nekk benn, xëccoowuñu dara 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 dara, xëccoowuñu ko. Sëñ Cheikh Fatak nag xam naa sëñ Paal ñu gën a xam ci moom dara, xam nañ ci dara sax waaye bariwul. Waaye li nga xam ne daal jot naa ko ci xam mooy sëñ Abibu Mbàkke imaam am na bis ma dem këram, mu teg ma loo xam ni nu jëm ci jàkka yi sëñ Sohaybu ji ci biir kër ga la woon, du ci penc mi, muy julli ci timis. Ne ma yow kat sa baay ña ne woon ca kër sëñ Tuubaa ñëpp dañoo bëggoon sëñ Tuubaa, waaye sa baay moom moo bëggoon sëñ Tuubaa, bëggoon sa baay yow. Lii sëñ Abibu wax na ma loolee, ne ma sa baay moom sëñ Tuubaa ko bëggoon. Ne ma yëg nga ne soxna Fatta ko yóbbu na ko daara ñetti yoon sëñ bi jëli ko. Ma ne ko déedéet, loolu de yëguma ko. Mu ne ma lu mu xam ci sëñ Tuubaa la ko xamee, ci foofu dong lees war a xamee dara. Lii sëñ Abibu wax na ma loolu benn timis boo xam ne bii mi ngi ma teg loo xam ne ñu jëm kër sëñ Sohaybu di julli ci timis, ci biir kër ga la woon, jàkka ja booba génne guñ ko ci biti. Sëñ Cheikh Fatak daal li nga wax léegi ne sëñ Tuubaa daana ko liggéey loo liggéey yoo xam ni miine su ci giir di ko def, waaye sëñ Tuubaa lam doon defit lañ miinu ci giir. Sëñ Tuubaa doon dundal tagg Rasulullaahi la fi doon def ci giir guy tagg xamee su ko. Waaw, kon loolu nag bu amee ab taalib war naa mën a doon wuude buy aw la sëñ Tuubaa di jaafari, la sëñ Tuubaa di tëgg, war na la sëñ Tuubaa di tagge Rasulullaahi war naa mën a doon wuude buy aw loola. Defar na ko lalit boo xam ne ñëpp a ngi koy seere ba ay jaafire daana ko defal, moo ko ñuy wax moo diggéey jaafire. Nun daal sëñ Tuubaa sédd nañu loonu doy sëkk, wutiwun lenn fenn, noo ngi ci gannaaw sëñ Paal mii mu doy sëkkit. Li nga waxee ne dafa war maa doon dëkk bi du ko tudd lu bari, du jaar ci tur lu bari. Barke bii dëkk, barke borom bii dëkk rek la daan wax. Loolu la ñu daan ñaane la, ci la daan ñaane murit. Kon nag yàlla na yàlla def lu ëpp, defal lu ëpp suñ njort ci barke dëkk bi, barke borom dëkk bi. Tey nekk faw nag ci gannaaw sëñ Paal Diop mii nga xam ne mooy sun mag di sun xalifa, ca bëgg nu lool nag, bëgg ko xam nga ràññee na ba ñëpp xam ko. Jërëjëf Diop, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf sëñ Lamp, jërëjëf sëñ Lamp. Yow rek màndarga nga ci pas-pasu ak pësteefu maam Cheikh. Day wane ne rek mboolem lu takkoon ci Serigne Touba rek man fonkoon na ko. Am na ku ma wax léegi sëñ Souhaïbou mii nee na moo ko tudd ci loxoom, tudde ko Serigne Souhaïbou ba pare joxal ko boppam Serigne Souhaïbou. Loolu lépp dafa ay mandarga la rek yoo xam ne day wane ne day fonkel la Baye Dame Sarr ak ñooñu ñëpp. Maam Cheikh daal moom pas-pasam ak pëstéefam ci Serigne Touba yaakaar naa ko fi doon wax fii ba ngoon du jeex. Xam naa lii avant première la woon rek, ko defee waxtaan wi incha allahu taala ci ngoon lay doon, soobee yàlla danañ ko gën a yaatal. Xanaa ngir tëj rek dañuy jox Serigne Pall mi kilifa kër gi di xalifa maam Cheikh Fatak, di ñaan sunu borom nag mu bàyyi ko fi mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ñu ngi ko koy ñaan di ko dagaan sunu borom, bu ko defee mu dolli ci kaddu te ñaanal ñu. Xanaa wax ne bis bii Serigne Pall nee na ci loxo ci làmmiñu Serigne Saliou la ko jële, moo ko jox ndigal ne ko nag yow ñeme naa la, sañ na maa tàmbalee ci yow mbir, loola nag ab cër la. Kon loolu Serigne Pall ñu ngi lay jox kàddu gi rek, boo amee loo ciy dolli nga dollil ñu ko ci, su fekkee ne wax ji mat na it nga ñaanal ñu ñu delluwaat ci liggéey bi.
Di jiital ci nuyoo bi sëñ Lamp Diop mi nga xam sama rakk la joo xam ne ji yàlla na jubale, yàlla na jubale, jubale goo xam ne gii suñ borom rek moo ko xam. Lu ne yéen na ma ko. Dugg na fi, toog na fi mu jàgg moo ci benn oto mu nekk fii, mu dugg ci oto bi dem mu jàgg mu delloo oto beeg bunt ak kiyam ak tànkam, ñëw ne la ne maa ngi lay xamal ne day yow yi sama kilifa, loolu dara mën ko weesu, te loolu yi moom lay jëfe. Waaye bis bi itam 20 fan la woon ci koor gi, ci la wàccoon liggéey. Waaye sëñ Saliou damaa wax ne ma da ngay bàyyi ma tànnal la bis, ndax moo sañoon kenn du ma wax ne bis bi la di wàccoon liggéey, moo am na bis boo xam ne mën naa ko tànnal. Ma toog ba am 3 weer woo ma ñëw, mu ne ma dama ko sësale ci bisu xaritam bi muy sëñ Touba.
Fekk mu ne ma yaag Cheikh sëñ Modou Rokhaya, Yàlla ma leen ñemeloo. Waaw, da nga seet Sénégal ni mu toll, mu ne yéen ñaar Yàlla ma leen ñemeloo. Moo tax mu koy tàmbali ci yéen ba muy door a toog rek. Ndax sëñ Cheikh Fatak 83 la, 83 bi mu jeex ba ci 84 ci la wàcc liggéey. Yàlla noonu Yàlla taas ci barkeem rek. Waaw, barke leen yéen ñëpp nag, barke sëñ Tuubaa. Yàggal fi sëñ Muntaxa, barke borom Tuubaa.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñoo ngi ñaan ni ñu ko waxee woon rek, di yeesalaat ñaan gi, Yàlla bàyyi la fi yàgg say rak ba li nga bëgg lépp nga matal ko. Ñu ngi sant it mboolem kuy taxaw ci bis bi. Xam naa lii tàmbali la. Bis bi wax dëgg am na ñu ko taxawee. Loolu lépp danañ ko waxtaane ca sët yi, muy axfaat yi am na ñu leen jiite, donga yi am nañ seen i jëwrin, jigéen ñi am nañ seen i jëwrin. Lépp daal nos nañ ko ba nga xam ne incha allahu taala bis bi rek moo ko tax a jóg, ndax amuñu lu dul bis bi. Maam Cheikh Fatak bis bii rek la am, ndax bis boo xam ne Serigne Saliou moo ko tànnal sëñ Paal, muy bis maam Cheikh mujj a wax ak Serigne Touba, yaakaar naa loolu keneen dootu ko am ci àddina. Faat na bis bu kenn kuy sañatee taxaw ne man la Serigne Touba mujj a waxal moom, yaakaar naa amatul. Kon nag noo ngi soññ ñëpp ci bis bi, di ñaan ñu fekk ko déwén ak jàmm, ca buñ ko fekkee yàlla na ni mel ren, yàlla na mel lu ko raw déwén, ca ñëpp fekk kenn bañ a manqué, ñëpp yokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital sunu nuyoo, di jiital sunu nuyoo ak sunu siyaare alxalifatul am li taahifatul muridiya Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla yàggal ko fi te wéral ko, di ko ñaanal tamit sunu xalifa bi fi nekkal Serigne Cheikh Fatak Diop, muy Serigne Pal Diop. Ci bis bu tedd bi nga xam ni bis bu Serigne Cheikh Fatak la, di 18 fan ci weeru Tamxarit, di bis bi nga xam ni ci la maam Serigne Cheikh Fatak mujjee wax ak Seexul Xadim. Te bis bi nekk bis boo xam te Serigne Saliou moo ko sàkku woon ñu ko ciy def. Ñu bari xamoon na ni 20 fan ci weeru koor ci la maam Cheikh Fatak wàccoon, ñu ci daan wàccee kaamil. Waaye mu jox ndigal Serigne Paal Diop, xamal ko ni ko nan koy wàcce kaamil ci bis bi mu wàcce noonu, waaye bis boppam buñ koy wutal na doon bis bi nga xam ne ci la mujjee wax sëriñ bi, dëppoog 18 fan ci weeru Tamxarit. Bis bi nag ni ñu ko waxee woon ci avant premier bi ci soññee baag yëpp, noonu la ñu koy continuer ci bismillahi rahmaani rahim. Yàlla nañ ko àggale ci alhamdulilahi rabbil alamin. Jëwriñ yi ñu taxawal nag ñoom lañ àndal ci liggéey bi, wàllu organisation bi. Li ma yàgg a wax rek, bés la ba nga xam si waxuñu taalibe, waaye ku ko xam mbaa nga di soppe rek teew ci sa njariñ la. Nan ko woote woon, nañ ko bëgg a ànd ak ñoom ñëpp, ba lu ci waay sàkku rek yàlla na ko sunu ma def ci barke maam Serigne Cheikh Fatak Diop. Di ñaanal sunu xalifa bi ni ñu ko waxee léegi, ak ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal organisation bi, kii taxaw sama wet di Serigne Khadim Diop ak Serigne Modou Fall ak Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye jëwriñ ji di Serigne Cheikh Diop Bambey, ki nga xam ne mooy président daayira bi di Baye Saliou Fall te nekk ca réew ma moom ñoom fa nekkal, ñu am ci pas-pas bu baax a baax. Kon ñooñu ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Nan ko waxee woon ci soññee ba rek, ñooñu borom pas-pas lañ ci. La ca des mooy ki nga xam ne moo fi nekkoon jëwriñ doo ko nag maam Cheikh Fatak muy Baye Modou wàcc fan yi, ñi ngi koy ñaanal tamit ci bis bi. Ni ñu koy ñaanalee maam Cheikh ak mag ne jiitu ji, noonu lañ ko ci fàttali ko bu baax a baax. Kon daal wax ji daal mu gudd mu gàtt mu bari mooy lii mooy bisub Serigne Cheikh Fatak, fii mooy waañ wi, wàllu organisation bi ñu nekkook suñuy kilifa soxna seen Ndour ak ñi mu ko ànd ak soxna Awa Diop ak yaa Fat Fall. Buñ tuddee ñooñu ak Fat Diop ñoom dañuy yóbbaale ñëpp rek. Suñu aada baax mit duñ ko fàtte bi mu wàccee yàggut ak Baye Cheikh Diop ak Baye Cheikh Fall. Kon dañ ni kulim da ngay juum, kulim da nga dul matal, waaye kuy di bay dawlu daal duñ la ci fàtte ci bis bii. Muy mag ñi ànd nag maam Serigne Cheikh Fatak ak taalibe yi fi desandi, yàlla leen fi yàlla yàggal.
Moom daal sunu kàddu xam naa ni dafa sunu xol moo fees ak ni amee bis bi li ñu ci amee pas-pas moo tax. Kon ñu ngi wax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu bu baax yéen waa Daaru Waxaab Jóob ak njabootu maam Cheikh Fatak gi fi nekk yëpp. Di ñaanal nag sëñ Muntaxa Basiiru ak sëñ Amdi Mbondu Mbenda Fall ak njabootu sëñ Touba gi ñu yàgg fi loolu te wér. Di ñaanal Baye Pal Diop, xalifa sëñ Cheikh Fatak, ak kerakam ba ci Baye Lamp, sëñ Bàcc Diop, ñoom ñëpp ak bàjjan muslim nga xam ne moo jiite jigéen ñi. Sama borom yàlla guddal seeni fan, wéral seeni cër, yàggal fi sunu yaay yi fi nekk, ñoom it ñu yàgg fi. Di ñaanal taalibe yi itam ñu yàgg fi loolu te wér. Di wax ne waa Daaru Waxaab Diop ak waa Touba seen taxawaay rafet na, waa Ameth Ñëwel it gën cee yokk ñoom itam, ñu di ko wax Daaru Waxaab Diop, di njabootu sëñ Cheikh Fatak. Ñoom it seen taxawaay rafet na lool ci waañ wi, ndax saa bu ñu ñëwee la leen war ña nga ca. May gis naa seen taxawaay, kon nag nu ma mën a def dinaa leen sant, dinaa leen gërëm. Di sant it Awa Diop mi moom itam, dama ko naan yow moom Baye Fall nga, mooy Baye Fallu maam Cheikh Fatak. Man jëwriñ laa, waaye nag moom Baye Fall gi moom moo ko yore. Ah, di ñaanal nag ñëpp ba ci bàcc kam moom itam seen taxawaay rafet na ak njaga aaw ñoom ñëpp. Waaye nag maanaam mbay ci say woom, ndax ca bàyyi la woon, ndax ba nuy roose ndoxo xorom ci janj di ko lekk ba seen biir fees di bayal sëñ Cheikh Fatak, sunuy bàyyi la woon. Dem guerre ànd ak sëñ Fallou Fall, man sama baay sëñ Cheikh Fatak ko joxe woon na ko da nga dem da nga ñëw, boppam nit day rot ci tànkam, jëmm ci dox ba sori mu daanu. Te sëñ Cheikh Fatak ko ne Ablaye rafetal njort na da nga dem da nga ñëw. Mi demee ci carrière jumaa ji itam, sëñ Cheikh Fatak day dugg ci pax mi gas, kenn ku ne mu jël genn wàllu bërigo doj yan la. Baye Mënoor aaw ca la bokkoon, Baye Mor Xayta, Baye Massar Lay, Baye Ablaye Ndour, Baye Balla Diallo, ñoo ñëpp ku lim juum ba ci Baye Mor Fall. Ñoom bu ñu yanoo génn wàllu bërigo doj, bu ñëwee ab soq sol lañ leen di baxalal ndoxo xorom a koy jéggi. Ku lekk boo gaatu doo tollanti, dañuy delluwaat ndok seen ñaari bu yoon bu ñuy ñëw ñuy julli gee. Kon nag bu ñu nekkee tey ci waañ wi di liggéeyal sëñ Cheikh Fatak, ndam la ci ñun, te ndax ci sunuy baay la woon ak sunuy maam. Ah, di leen siyaare bu baax nag, di ñaanit bis bi yàlla nañ ko teewe ay ati at te kenn bañ a manqué ci barke maam Cheikh Fatak. Tey nag li ñuy ñaan rek mooy yàgg a liggéeyal Serigne Touba bu baax, doon ay taaliba ba faaw rek nag, di jël suñ doole ak suñ pësteef ak suñ man-man ak suñ jëf di ko joxaat Serigne Touba bu baax nag, di ko liggéeyal bu baax, te xam ne maam Cheikh Fatak moom lu ko waay lebal dina la ko fay, ndax ñi mujj a wax ak sëñ Touba ci la bokk. Te ku liggéeyal sëñ Touba la, ndax dañ ne bu nee ministre ma sëñ Touba, sëñ Cheikh Fatak ci la bokk. Lal bu mas a toog wala banc wala këll, maam Cheikh Fatak ko defar. Kon nag maam Cheikh Fatak nijaay sëñ Mourtala la moom sëñ Touba, waaye daa jëloon léppam jox ko sëñ Touba, wutul leen lu dul taalibe. Kon nag ñuy ak taalibe rek la ñuy wut ci moom, moom la ñuy sàkk ci moom, di ñaanit ñu yàgg fi, yàgg fee daje, yàgg koo liggéeyal te yàlla rek tax, ndax looy liggéey def ko te yàlla tax, bul ko def ngir njistal, defal rek te yàlla tax. Ñi ngi sant ñëpp, di sant Xaadim Jóob, ñoom ñëpp seen taxawaay rafet na.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.